Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci kii ñuy wax Tahirou Fall, te nu mën koo wutal ay tur yoo xamante ni tur wu ci nekk wu diine di gënam loola, wu diine di ndamoo la. Bu la neexee nga ne Ustaas Tahirou Fall, bu la neexee nga ne Imaam Tahirou Fall, bu la neexee nga ne sëñ daara Tahirou Fall. Tahirou Fall dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ni nag man kàddu yi dëgg-dëgg kàddu la yoo xamante ni yu xaw a ñàkk ànd ak li Basiru Jomaay di wax ne jub, jubal, jubbanti. Kàddu yi am na lu ci dëng, am na lu ci dëng, am na lu ci fell daal. Wax na nag képp ku koy weddi, ku ko ñemee, man nag weddiwuma ko, ndax yii yëpp benn bu nekk ci sama sëriñ la ci. Bu dee ustaas bi, sama ustaas la. Bu dee imaam, mat na ma imaam. Bu dee sëñ daara, sama xarit sa mat na ma sëriñ, mën na maa jàngal bu baax a baax. Bu dee ab sëriñ ci diine, kon mat na ma ko. Kon nag nekkunu taxaw di wax, waaye wax nag dafa am kilifa gu baax ku waxoon ne nit moom boo doon dem aras ak a dikk sax, boo waxee loo xamante ni àndunu ci tamit, dañ la koy weddi, dañ koy dindi, ndax aras ñëpp xam nañ ne lu mu yàgg-yàgg di nga wàcc, xam nañ ne dëkkoo fa. Mu tegaat ci kàddu yu am solo ne luy ñëw ci bëccëg, loo seen muy ñëw ngay wax ne diw ma nga nale di ñëw, te loolu ki nga koy wax ku amee bët la, ndax ku amuti bët du gis, te kooku jëru ko waxal. Wax ji nag, wax dëgg Yàlla, ku ko dégg di nga xaw a jaaxle, ndax wax na ne képp koo xamante ni woteeloo Ousmane Sonko, bàkkaar bu rëy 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 nga def, bàkkaar nga def. Te bàkkaar nag dafa bokk ci li nga xam ne mooy gàllankoor nit fii ci àdduna, waaye moo koy gàllankoor àllaaxira. Bàkkaar it moom ab ustaas la, waaye bàkkaar it jàpp naa ne lislaam mooy définir ay bàkkaar tër. Lislaam moo am aw tërilam boo xam ne day wax ne lii bàkkaar la, lii luñ sopp la, lii sunna la, lii biddaa la. Mais du nit ki mooy toog rek di définir boppam. Moom dama jàpp ne da doon jéem a firi aaya alxuraan ci aaya alxuraan la doon jéem ci xam-xam bu bari. Loolu nag xam-xam bari na la koy defal. Bëgg a firi aaya alxuraan, nga firi ko aaya alxuraan. Li mu wax, bu fekkee ne ni mu ko saraa ak ni mu ko firee, alxuraan demoo digal ñépp ne leen na ngeen dimbalante ci ak mbaax, waaye bu leen dimbalante ci mbon. Xam nga li mu wax, man bala maa tàmbali ma wax ne am na lu ma d'accord ne moom dëgg la. Su ma sañoon de, assemblée bii di ñëw, Ousmane Sonko moo koy gañe, parti Pastef bi moo koy gañe. Ndax li tax ma wax ne moo ko war a gañe, moom laa bëgg mu gañe ko, moom moo yore état bi, moom lañ jox état bi, te yu baree bari pour mu mën a liggéey da koy jaarale ci assemblée. Jaarale ko mu koy jaarale ci assemblée nag, bu fekkee amu fa majorité, mën nañ ko faa bloqué ba li mu bëgg a def du ko def. Loola nag tekkiwul ne ku ko woteelut, ndax moom li muy sàkku rek mooy mu ëpp fa ay député. Député yooyu ëppale ko fay tamit taxul lépp luñ leen indil sax ñu wote ko, waaye luñ leen indil ci mbaax, luy defar réew mi, luy jagal réew mi, luy tax nit ñi mën a dund dund gu yéwén, loola buñ leen ko fa indilee dañ ko war a wote. Waaye buñ leen fa indilee lu dul loola, waruñu ko wote, waruñu ko wote. Kon nag man ci sama pas-pas, Pastef gañe fa moom moo ma gënaloon, te it loolu mooy sama xalaat. Waaye ànd ak ñépp nag, ku woteelut parti yeneen yi, bàkkaar nga def.
Loolu moom jàpp naa ne te parti yi àgg ci toll ci lu toll ci 41 parti la ñooy liste ñooy dem, te ñoom ñii ñëpp ñu teg seeni programme, te ñoom ñëpp di ay sénégalais, wax ne ay sénégalais lan, ñoom ñëpp ñu wax ne dañoo bëgg a defar. Xañ na benn baat bii muy wax ne am na ku nu dégg mu wax ko, muy Barthélemy Dias, nee na sunu gañee mën na noo boole ko ensemble, avion du naaw dara, waaye mel na ba kii rek ko wax, mel na mu Barthélemy Dias lañ dégg mu wax loolu, waaye ñeneen ñi ci des waxuñu ko. Ñeneen ñi ci des ñoo Ousmane Sonko ñoo yam yéene ci réew mi, dañoo bëgg a defar, bëgg mu baax, bëgg ñu soppi, moo tax ñu dem. Jàpp naa ne yu mel nii nag, comme nii mu doon moom doon kilifa, nga ànd ak say nawle di wut, nga bëgg waxin ci waxin woo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko natt ci imaam ustaas bi ma waxoon, doo gis ne xam-xamu ustaas moo fa génn. Boo ko nattee ci xam-xamu imaam, doo yëg ne maandu teg imaam ñëw na fa. Boo ko nattee ci sëñ daara, du sëñ daara boo xamante ni mi ngi tabax ay yeneen sëñ daara ci maandu, wala mu leen di tabax ci njub ëllëg bu ñu demee ñoom yeneen sëñ daara la yoo xamante ni daara yee bari waaye xam-xam du bari waaye njub du bari. Ndax bu fekkee da ngay toog di wax loo xamante ni ci sa bopp rek la jëm, loola arrangé dong la wala lu arrangé kuréel dong, loola ngay wan ne moo baax, lu bokkut ci sa kuréel baaxul, loolu du waxinu boroom xam-xam. Mënoon naa waxe nii de, jàpp naa bala moo wax sax am na beneen signe buy njëkk a wax ci moom, moom dong ci jëmmam, ni mu mel ak fi mu bokk ak li muy incarné. Ku ko séen ci mbir war ngaa rafet njort ca loola saa muy yëkkati kàddoom. Ku ko séen ci mbir rek moom am na nu muy defaroo ak nu muy mel ak nu melokaanam du mel ak ay jikkoom ak meloom. Ku ko séen ci mbir da nga rafet ne lu baax la, da nga fa rafet njort tamit, da nga sawar ngir jóg dem fa. Waaye nii mu waxe moom, wax dëgg Yàlla du waxeenu kuy defaral nit. Yow koy waxal ne ñun sunu liste bii de, suñ ko wotee, bu ñu demee assemblée, danañ fexe ba 86 personnes yi nu rayoon te nu def ko amnistie, danañ delloosiwaat loi bi, ñu xool ñan ñoo rey xale yi. Sunu liste bii de, ku nu ko woteel, bu nu demee dinañ fexe ba ngóor jigéen bu nu dikkee dinañ ko criminaliser. Sunu liste bii de, ku nu ko woteel, dinañ fexe ba daara yi dinañ ko réglementé, fexe ba daara yi jàngkat alxuraan yi nekk ay jàngkat yoo xam danañ am ay moyens, danañ fexe bay wane ay résultats yu baax. Loolu jàpp naa bu ko waxoon, ndax kii di sunu parti di Ousmane Sonko di Pastef wane na résultat, nit ku baax la, yéene mooy lii. Waaye lii mu wax ne ku def nangam, ku woteelut kii bàkkaar nga def, te ñoom ñëpp dañuy proposé, kenn wanagut loo lu tax rek ne dañ laa war a woteel. Ñoom ñëpp dañuy proposé, ku ci nekk di wax sa xalaat, ndax bu nu àggee danañ ko def ak duñ ko def. Loolu mën naa bañ a nekk de. Fi ñu toll nit mën naa wote kii bi ba noppi, bu ñu demee lan waxoon duñ ko def, boobaa kooku mooy am bàkkaar wala déet. Te it nga jël ñëpp nga ne leen ay bàkkaar la, ku ko defut bàkkaar nga def, jàpp naa ne loolu du waxi xam-xam, du waxi xam-xam. Yow kay nit ñi ngay waxal, te lii mu wax xam na ne mënul nekk ak liste yi ni mu leen doyee dilee yeneen liste yi, te yeneen liste yëpp ay sénégalais lan. Dëgg la, sa bos baaxalal sa bos, neel sama bos baax na, sama bos moo mel nii, sama bos moo bokk na ci yi fi gën, sama bos buñ ma woteele sama bos. Mais respecteel ñi ci des, ñi ngay jàkkaar lool ay sénégalais lan, joxe seeni kii, wër di campagne, di dugg gox ak gox di campagne ngir bëgg sénégalais yi wooteel leen. Bul wax loolu. Te dafa am lu am solo loo xam sëñ Mbàkke Anta mi daf ko wax, dafa bokk ci xutbaam bi mu ne yéen waa Modaab di doomi daara, na ngeen bàyyi xel, ndax yéen kat jóg ngeen dugg ci mbir mii di mbirum politique, te muy lu Yàlla lu ngeen war di def. Waaye nag fexe leen ba bu ngeen demee bu leen fa soppeeku, buñ leen fa soppeeku, buñ leen fa soppi. Yéen yéen a war a soppi. Waaye teg ca benn ndëgg sërëx bu dëgër ne lii nag néew na koo xamante ni àdduna yombut ci loxo mu dem am àdduna ba noppi daa di mel melokaan wu gën a kii. Ndax nguur ak wàllu poste yi, te ku nekk xam na ne Tahirou Fall mi fal nañ ko ci poste yi, am na lu ñu ko jox bu dul ministre conseil wala jege na présidentiel. Bu fekkee boo demee da ngay soppeeku, Te yéen ñu waroon leen sopp, te néew na koo xam ne danga daan sàkku dara wàllu àdduna mu jafe la, nga dem am ko, téye ko sa loxo ba noppi mel na te soppiwu la, loolu néew na. Kon nag na ngeen bàyyi xel loolu bu baax. Te boroom xam-xam dañuy wax ne nguur, ni sàngara di soppee nit di ko màndale, noonu la nguur di def, day soppi nit ba du kii nga xamoon moom nga xamoon. Te wax ji, wax dëgg Yàlla, du waxinu kii. Ñun nag nekk wunu di ko weddi, nekk wunu di kiyanteeg moom, ndax nattangoo ngunu ci yëpp. Xam naa bu dee at sax mënu ko féete, bu dee xam-xam mënu ko féete, waaye nag ànd ak lu mu mën di doon, waxin wi nag di généraliser ñëpp. Te am na ci ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, moom mii ci boppam leer na ko ne lii mu wax, nit boo woteelu nit da ngay am bàkkaar. Te lii yu mel ni kon day ànd ak ñi nga xam ne dañuy saaga ne diw sàngam ku ko woteelut diw sàngam. Te loolu ñoom ñii ñu ci parti yi ñu ci bari wax nañ ko, waaye ànd ak loolu lépp taqal nit ñi ab bàkkaar nga yët ko. Te lii yëg na ni lii mu wax, nit ñi duñ woteel benn liste bi rek, yeneen liste yi dinañ leen woteel. Moom mën na ay mbokkam sax, moom ci boppam ay mbokkam sax mën na leen a woteel. Waaye nit nga di dund nii nga taqal ko benn bàkkaar boo xam ne danga yaa ko créé, wala bàkkaar boobu yaa ko yan, yaa ko yéene, yaa ko sëf ngir sa intérêt bopp wala sa dara. Jàpp naa ne loolu yow daal gaaralal sa mbir, neel mbir mu baax la, mbir mu jub la, mbir mu nàngam la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wootee, Seydina Abubakar moo dugal Usmaan ci diine, moo dugal Abdurahman ibnu Awf ak ñeneen ak ñeneen, Bilal ibnu Rabah. Mais ñooñu ñëpp daf leen a convaincre ci rek ne leen ñëw leen ngeen dugg ci lii, lii lu baax la. Ñu ñëw, bi ñu dikkee xool gis ne lu baax la, ñu dugg ca. Lam leen waxoon dëgg la, waaye waxu leen li ngeen nekk bon na. Yàlla sax day wax ne bàyyi leen di saaga yàlla yi jàmbur yële, ndax bu ngeen saaga seeni yàlla ñu saaga ma. Kon nit ki doo doyadal nit la mu yor, da ngay fexe say rafet rafet nga wan ko ko. Say rafet rafet nag mi ngi tàmbale ci say kàddu, sa jikko, sa melo, sa la ngay def, sa leader. Ku nekk xam na ne leader, waaye nag nii nu ko waxee daal, dëgg-dëgg bokkut ak li Bassirou Diomaye woote, jub, jubal, jubbante. Te loolu it wax dëgg Yàlla taxaw seetlu yi dinañ ko ci bari lool jamono yi di ñëw. Bu demee ba assemblée passé dinañ boole lool, ndax mbir mi daal dëgg-dëgg nag jub, jubal, jubbanti, loolu dafa bokk nag ci bañ a topp rek suwaa yeeg bëgg-bëgg yeeg kii ba di waxee noo xamante ni mën ngaa lor sa bopp wala nga laara nit. Moom wax ji mu wax moo gën a yey mu dellu si ci moom. Moom moo gën a yey, moom li mu wax mu jëlee ci bàkkaar moo gën a yey li mu wax ne ku def nangam am ca bàkkaar. Moom waxam ji moom bu ci gaaralut bàkkaar, bu ci gisut benn bàkkaar bu ko ci gaaral, bu mu gaaral ñay wooteel ñeneen. Te waxam ji moo gën a jege bàkkaar topp ko ci nag, ndax bàkkaar moom yonente bi moo koy, Yàlla moo koy définir, yonente bi définir ko. Te loola noppi nañ ca bu yàgg, xalima yi wow nañ ci, daa yi fend nañ ci. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.